Ko ziar naa leen bu baax a baax. Kon officiel na, Sadio Mané kon signé na ak Bayern Munich. Contrat bi nag xam ngeen ko, 3 ans la, 3 at. Kon léegi lépp mën naa si 32 millions yoo xamante ni signé na ko ak Bayern. 41 millions yi nag package potentiel la, maanaam frais yeeg marque yeeg ay tout ça, bu ñu ko boole nag loolu day mat 41 millions d'euros. Nee na moom bëgg-bëggam di signé, bëgg-bëggam lenn kese la, mooy signé ak Bayern Munich, parce que club boo xamante ni la, club bu baax a baax te bu mu bëgg la jamono ji. Loolu tax daal mu def le tout pour signer ak Bayern Munich. Sadio Mané nag, comme li nga xam ne gagné na ko ak Liverpool, gagné fa Ligue des Champions, Premier League, FA Cup, League Cup, Super Coupe UEFA, Coupe du monde des clubs yi gagné na ko ak Liverpool. Thomas Muller moom nag mooy wax si ñëw Sadio Mané, officiel na wala officiel. Nee na moom sax jamono ji am na kontaan bu baax a baax bu mu gisee Sadio Mané foofu si Bayern Munich, parce que gis na ne moom nekk na topp ci meilleurs joueurs yi, te gis na ne moom tamit loolu daal yokkute la leen di jox équipe boobu di Bayern Munich bu baax a baax. Loolu xam ne moom kooku di Thomas Muller. Oliver Kahn moom tamit mooy wax, nee na ñoom am nañu kontaan bu ñu gisee Sadio Mané signé contrat ak Bayern Munich ak ci performance yu baax yi nga xamante yi yéem yi nga xamante ni def na ko, nekk joueur boo xamante ni bu réussir la carrière am yëpp, ak niveau international, àdduna bi yëpp nangul ko lu mel noonu, nekk joueur boo xamante ni joueur mondial la si année yu bëree bëri, chaque année rek muy wane lu mel noonu. Te nekk na loo xamante ni tamit lu raar la si àdduna bi, joueur mel ni moom daal yombul. Loolu loo xam ne année bu nekk rek mu wane loo xamante ni lu yéeme lay daan. Oliver Kahn moo ko xamle si Sadio Mané, ni ko xamante ni ku am na capacité, am lépp ngir gagner ay trophée yu bare bare bari li ko dese ci carrière am, ak mentalité bi nga xamante ni bu fort bi nga xamante ni mu ngi ko yor. Moom kooku di Oliver Kahn mooy xam ne loolu si kooku di Sadio Mané, joueur boo xamante ni war na mën a gagner lu bari biit équipe boobu di Bayern Munich. 269 match moom joué ak Liverpool, 120 match, 120 buts la dugal ak Liverpool, dafa 3 38 passes décisives en Premier League gagné na ko ak Liverpool, Ligue des Champions, FA Cup, Carabao Cup, Coupe du monde des clubs, Super Coupe d'Europe gagné fa Soulier d'or, loolu di FA PFA Totti mu gagné foofu quatre fois, peut-être trois fois Petit africain mu gagné ko 2019.